Loolu waaw, li nekkoon sama teewaay du lenn lu dul borom bés bi nekk doomu Pikine, ma nekk doomu Pikine, muy représenté Pikine, may représenté Pikine ci li muy yëngu ak man ci li may yëngatu. Bépp doomu Pikine bu jóg man maa ngi sa ginnaaw, rawatina moom mu nekk sama xarit, nekk sama waay, ñuy partagé leneen loo xam te ne en dehors di làmb la. Deretu Pikine yëngal ma comme ni mu ko yëngalee, comme ni mu yëngalee ñu fi gis ñëpp. Lu mu nekk ñun ñoo ngi ci, lu mu nekkul ñun nekkuñu ci. Ñuy ñaan Yàlla nag bés bi ñu jëm, Yàlla mi yor ndam mu may ñu ci ndam comme ni ñu daan mayee ndam ci suñu yeneen bés yi. Tey jii lépp lu ñu am def nañ ko ci làmb ji, miraas nañ suñu bopp ndax làmb ji, ndax daf ñoo jaral ci ñu door amal ñu yàgg, ndax làmb ji li ci laxasu dafa bëri. Bu ñu bëree ba pare ñu bëri dinañu xam li may wax lan la. Daaw bi ñuy daan Bombardier le 28 juillet la woon, Yàlla suñu borom defaat ñu bëriwaat le 28 juillet. Kon am na lu ci Yàlla namm, la ci Yàlla namm nag mooy ndam, te ci kàttanu Yàlla dañ ciy am ndam incha allahu rabbi. Ah, lu may conseillé? Waaw, sama mbër amul lu ma koy conseillé, pare na, amul lenn lam te naa ko conseillé, pare na. Mën na bés, xam na bés, bés bu ko def, bés bu ne am na ko fi, takkusaan bu ne am na ko fi. Bu leen fàtte takkusaanam ak su lay topp, bu leen fàtte takkusaanam ak Gris Bordeaux. Kon kooku du ku ñuy conseillé, pare na. Moo noon ku ko dóor abal ko yat bi, moom moo jël, moo ko jëlee boppam combat bi. Ñoo toog mu ne ma Ibou, ma ne ko nag, mu ne ma combat bi sama combat la, combat bi ku ma dóor abal ma yat. Man nag nee naa combat bi laa dese ak yow, combat bi ci laay décroché, ci laay bàyyi làmb, combat bi ci laay aj samay kooku dem nekk ci leneen, te incha allahu rabbi Yàlla dañ ci may ndam. May woo supporters yi ci dal. Pikine ak Parcelles ñoo bokk ndey ak baay. Am na ñu jóge fii dem sëy ji Parcelles, am na ñu jóge Parcelles ñoo sëy Pikine, am na ñu dëkkoon fii dem dëkki Parcelles, am na ñu dëkkoon Parcelles ñoo dëkk fii. Ndam li génnu Sénégal, ay doomu ndey lañu. Benn tàkkusaan moo leen boole, sport la, dinañ wax, dinañ def lépp, mais après lamb ji day jeex, ñooy àndaat, ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay. Lépp dañ ko def ci fair play, def ko ci dal ak jàmm. May woote waat Pikine, lancé waat appel. Pikine ci benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Nañu àndaat ni ñu daan àndee, booloo nekk benn. Te xam ne Pikine bu ñu booloo kenn mënu leen a yëngal. Waxumaa nag bu ñu xàjjali ko, ñu booloo mooy suñu intérêt, ñu tas du suñu njariñ. Kon man maa ngi ci lancé waat appel bu baax a baax, ndax boo xoolee AS Pikine mooy faar bi. Bu ñu booloowee la ñu bëgg dañ koo am, waaye ba ñu xaajaloo dañoo dem ci suuf, ba ñu booloo waati dañoo yéegaat ca kaw. Kon nañu bokk ñu booloo nekk benn, bokk ndey ak baay. Mais yow 16 communes yëpp nag, 16 communes yëpp ñoo jàpp ci bés bi. Yàlla may ñu ndam ci combat bi. Borom ñaari jabaram du ñu daan, loolu dafay leer. Maa ngi leen di rafetlu bu baax seen kàddu, seen li ngeen ma laaj kàddu ni, di ñaanal Yàlla seen site bi mu dem di bokk ci site yi gën a mag, Yàlla def ko mu doon site international. Yàlla am na ko, sañ na ko, mën na ko, Yàlla leen ko Yàlla defal. Yéen ñi ciy liggéey ngeen yokk bu baax a baax ba gis seen bopp ci barke Sëñ Fall.